Fukkeelu tomb bi ak ñaar, sunu Borom leeral ci sàkku gi xawaar yoone yi sàkku woon ci Isa mu wàcceel leen taabal ju jóge ci asamaan. Loolu ba tey mi ngi feeñ ci aaya bi sunu Borom wax ne: hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min as-samaa'i. Sunu Borom biral ni leeral na it ni wàcce na ni wàccuk Isa ci barab, leeral na ci ni dikkuk Isa ci àdduna mandarga la ci mandarga bis penc. Mu wax ni wa innahu la ilmun lissaa, am nañu jàng la alamun lissaa, mooy mandargam bis penc la ak wàccam. Loolu ba tey bokk na ci tomb yi alxuraan jot leeral. Alxuraan leeral na ba tey ni Isa ginnaaw bu ko Yàlla yëkkatee bis penc dana ko laaj ni ko: a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilaahayni min dunillah? Ndax yow mi yaa wax nit ñi ñu jël la yaag sa yaay di leen jàppe Yàlla bàyyi Yàlla? Mu leeral it Isa weddi gum weddi loolu ni waxu leen ko. Subhanak maa yakunu lii an aqula maa laysa li bi haqq, ni ko mukk mënta nekk, waxuma ko. In kuntu qultuhu faqad alimta, bu ma ko waxee xam nga, bu ma ko waxut xam nga, loolu waxuma ko. Alquran leeral na turu Isa aku màndargaam, aku meloom ak aw dàkkentalam. Turu Isa ci alquran mooy Isa, ñu di ko dàkkentale Almasih, di ko dàkkentale Ibnu Maryam. Aw meloom mooy Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Isa turam ci ibriya, ci ibraan mooy Yasuu, seen su wow ñu di ko bindee Yasuu, seen su tooy. Lañ ci nam mooy kii xettali jaam ñi, duñ wax ni mooy sababu kii sowe jaam ñi ci réer gi ñu réeroon. Waaye nag li gën a fës ci li nga xam ne historiens yi bind nañ ko ci dundu bi Isa alayhi salaam it mooy lii may bëgg a wax, muy askanu Isa. Isa ibnu Maryam bintu Imran. Imran nag aw askanam bu ñu ko toppee dana dem ba jokk ci yonente Yàlla Daawud alayhi salaam, mu bokk ci sëti Yahuza. Yahuza kenn ci doomi Yaqub yéle, Yaqub di ibnu Ishaq, Ishaq di doomi Ibrahim. Loolu moom historiens yi dëppoo nañ ci ne aw askanam lim nañ ko sax nag, tudd ci ko tudd tur yi, waaye wuute yu bari moo tax ma tàyyi ko tudd. Waaye la ñu dëppoo daal mooy Isa ibnu Maryam bintu Imran. Imran askanam woowu bu ñu ko jàllalee mi ngi dem ba ci yonente Yàlla Daawud. Yonente Yàlla Daawud bokk ci sëti Yahuza, Yahuza di doomi Yaqub, Yaqub doomi Ishaq, Ishaq di doomi Ibrahim abul anbiyaa alayhimu salaatu wasalaam. Loolu mooy li nga xam ni nettalikat histoire yi dëppoo nañ ci, ku mel ni Ibnu Ishaq ak Abul Qasim Ibnu Asakir ak te loolu it moo sax ci injilu Matta. Juddu ko Isa alayhi salaatu wasalaam, Sayyidatuna Maryam ak ëmbam Isa alayhi salaatu wasalaam, ci injilu Matta mu wax da cay wax ni Maryam dafa am ku ko daan labat ku ñuy wax.